Ña ngay daw, ña ngay daw, ña ngay daw de, ña ngay daw de, bu leen ree, ña ngay daw de. Lu ñuy daw grand lan la? Grand, lu xew?
Ñi ñu àndaloon gisuñu leen, ñëpp tas nañ.
Mbaa yor ngeen
paas? Ay yor paas, yoruñu dara.
Dañuy dox ba Kër Massar rek.
Ndax Farba jaral nañu ko, nañ dox ba Kër Massar, Farba jar na.
Neex ñoo àndoon moom, wax dëgg Yàlla, bu naqaree dañuy ànd ak moom.
Xam naa ne lii moom la ñuy wax naan góor ña daw nañ bàyyi fa jigéen ñi. Waaye loolu dañ ko doon ubbee rek. Tey ci liñ bëgg a wax mooy Farba Ngom. Man jàpp naa ne ay avocat bokk nañ ci ñi koy suuxal, ndaxte sortie yi ñuy defagun yëpp dañuy wax loo xamante si ne la ñuy wax day gën a dugal Farba, waaye du loo xam ne da koy dimbali ci dégg-déggu nit ñi pour ne Farba mii kat liñ koy tuumaal xañ na amul. Dañuy déglu maître Doudou Ndoye mi nga xam ni moo wax ci turu avocat wu Farba Ngom yi, gannaaw bi nga xamee ne waa pôle judiciaire financier bi déglu nañu Farba Ngom ba mettre ko mandat de dépôt. Bi ñu génnee ñoom avocat yi, maître Doudou Ndoye moo wax ci seen tur, ñu déglu li mu wax, te man ma jàpp ne day gën a suuxal Farba waaye dimbaliwu ko.
Ko gis, ku ko dégg xam ne du dëgg. Seen ak ñàkk dëgg gi tax ñu yóbbu ko. Wallaahi laa wax, dinañ ko wone ba Sénégal yëpp gis ko, ba àddina bi yëpp gis ko, te dina génn. Du ma wax liñ ko jiiñ ndaxte dafa compliqué ci droit, mënu leen koo xam. Njiiñ la, ay jiiñ, ay jiiñ ak ay jiiñ yoo xam ne defu si dara. Jiiñ mooy la nga def, lu mu deful dara la. Ba pare ñoo ko dañ lay topp si toppin gi nga xam ne yoon nanguwu ko, toppin gu yoon nanguwul. Maa wax loolu ci kaw, toppin gu yoon nanguwul.
Mooy lan?
C'est du ma dugal, du max yow a koy wax. Boo bëggee ma wax la ko, dinañ oote conférence de presse bu soobee Yàlla.
Journaliste bi daf ko laaj lan la ñuy toppee Farba Ngom. Moom maître Doudou Ndoye mi nga xam ne moo nekkaloon ak Farba Ngom ci biir bi ñu koy déglu, moo nga fa woon, moog yeneen avocat yi nekk ci gannaawam. Mu tontu journaliste bi ne ko liñ koy toppee duma leen ko wax. Te pourtant moom waxul ak journaliste yi, mais sénégalais yi lay waxal pour convaincre sénégalais yi que ne Farba dañ koo tooñ. Mais yow sa nit naka lañ koy toppee ay weer, nga ne woon amoo dossier, ngeen ñëw fan yële 15 jours ci gannaaw, pôle bi jox leen dossier pour que ngeen dem xool naka ngeen di weddee loolu, bu fekkente ne mën ngeen koo weddi. Mu jàppal leen bis muy tey jii ci le 27 bi pour que ngeen ñëw, loolu mu teg ci seen kaw ci ay tuuma ngeen mën koo weddi. Su fekkente ne convaincre ngeen ko, mu bàyyi leen ngeen dem en attendant peut-être. Su fekkente ne nag convaincre leen ko, mu def li nga xam ne moom la def tey jii, muy mettre leen mandat de dépôt. Te loolu la pôle bi def ci Farba Ngom. Yow nga génn di def déclaration, journaliste bi laaj la sa client lan lañ koy toppee ba tax ñu mettre ko mandat de dépôt, nga ne sa kii journaliste bi duma leen wax loolu, damay xaar ba ëllëg sax bay def conférence de presse doon ko wax, door koo wax, waaye duma leen ko wax. Loolu day wan nit ki ñenn ñi mën a xalaat ne kon kat Farba mii liñ koy toppee rëy na lool, te xaj na gaa ñi dañoo teg lu diis, teg ay documents yoo xamante si ne jafe naa weddi. Moo tax ay avocat am amuñu courage taxaw jàkkaarloog sénégalais yi ne kii lii lañ koy toppee te lii ñu koy toppee laalewu ci, ndaxte loolu mënuñ koo nëbb. Li lan la ñuy toppee Farba Ngom ba tax ñu mettre ko mandat de dépôt, loolu avocat yi buñ génnee ne duñ ko wax, dañ koy nëbbu itam, loola mënta nëbbu. Te liy firndeel ne mënta nëbbu, Seneweb bind na ci ab article. Seneweb wax ñu ne ñett yi moom la ñuy toppee Farba Ngom. Bi ci njëkk muy escroquerie sur deniers publics portant sur 31 milliards ak association de malfaiteurs ak blanchiment de capitaux. Ñett yi la Seneweb wax ne moom la ñuy toppee Farba Ngom, muy ñett yoo xamante si ne ay avocat am jàkkaarloo nañ ak journalistes yi, lànk ne du ñu joxe information boobu, wax ne Farba lii lañ koy toppee. Loolu nag xaw ma luñ ci jublu, waaye en tout cas pour nga convaincre nit yi nga xamante si ne ñoom ñooy seetaan li ngay wax à travers médias yi nga xam ne ñoom nga jàkkaarloo loon di wax, loolu da leen di gën a gëlëmal. Loolu day wane ne kon ñii amuñu confiance ci fi ñu jëm. Day wane ni ñii wax dëgg Yàlla dossier yi ñu teg ci table ji mel na ne dëgër na lool.
Moo tax bëgguñu di wax ci dossier, waaye dañuy wax nii rek ci kaw pour wax. Loolu nag moom man moo ci sama gis-gis. Léegi nag boo ñëwee ci Farba Ngom, ndaxte Seneweb dañoo xamal ba tey ne bi nga xamee ne pôle bi wax na ko 31 milliards yooyu moom lañ lay toppee, Farba Ngom dafa d'accord pour teg ci table ji 31 milliards pour que ñu bàyyi ko mu dem këram en attendant, maanaam bañ koo mettre mandat de dépôt, mais ñu bàyyi ko mu libre, bu ko defee dossier bi mën a wéy. Léegi nag loolu war naa mën a jaaxal ku ci nekk. En tout cas man loolu naka la ko Farba Ngom mën a amee teg ko ci table ji facilement noonu, loolu lu yéeme la. 31 milliards Farba Ngom d'accord teg ay immeuble am, te ay immeuble am rek lañ la Seneweb wax. Immeuble yi nga xam ne am na ko moom la teg mu mat 31 milliards, mu ne sama immeuble yi mën naa koo teg en attendant ngeen bañ maa yóbbu ci kaso bi, bàyyi ma ma ñibbi sama kër, bu ko defee ngeen woy di ma topp. Ay immeuble rek, ay tabax rek nga tabax ci 31 milliards. Loolu day wane ne peut-être li ñuy wax naan Farba riche na lool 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 lool. En tout cas man doon naa ci bañ a xuus bu baax a baax, mais lii moom bu fekkee te ne lu am la, firnde la ci ne Farba mii neexul ba neexul, waaye bëri na alal lool, bëri na alal lool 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 lool, car macha Allah. Waaye bu ma nee joxe 31 milliards, kooku